Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu leen ziar waat, ñaa leen jàmm yéen ñu Guiar TV. Tey la mardi 7 fan ci weeru janvier 2025, ñëw ci xibaar yi. Xibaar yi dañ koy door rek li nga xam ne Quotidien ñëw na ci Macron mi nga xam ne mooy njiitu réew bu France, Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal. Fan yi ña nga ca gatsa gatsa ginnaaw bi nga xam ne si Macron doon na am ak benn ndaje ci teewaayu armée bu France. Mu ne nag base militaire yi nga xamante ne ñu ngi ci Afrique, ñoom waa France ñoom ñoo sàkku pour ñu jógee fa, waaye nag seen yar moo tax ñu bàyyi njiit chef d'état yi waxal ko seen bopp. Waaye am na ci chef d'état yoo xamante ne ci bu leen bàyyi woon ak seen bopp rek, armée France dafa mas a génn. Mu ne nag dégguñu ci merci, waaye garaawut. Ki xam ne lii mooy Emmanuel Macron. Ki nga xam ne mooy Emmanuel Macron di njiit réew bu France dafa daaneel rek kii di Ousmane Sonko jël ba xamal ko ne ko ñun waa Sénégal mosuñu am benn xaatim ak ñii di waa France pour génne base militaire yi nga xam ne si ñi ngi ci Sénégal. Mu ne Macron waxam yooyu dara du ci dëgg. Mu ne ñii di armée bu France bu fekkente ne nekkuñu ay allemand rek dañ ko sant africain yi. Ousmane Sonko nga xamante ne ci daal moom bàyyiwul dara, bàyyiwul dara kii di Emmanuel Macron mi nga xamante ne ci daal moom nee na armée bu France buñ dee génn ci Afrique, bu ne ñoom ñoo ko sàkku, waaye du njiitu africain yi ñoom ñoo ko sàkku. Sonko dem na bay xamle ne ki nga xamante ne si mooy Macron jëlul benn décision pour jëlee armée bu France fii ci Sénégal, waaye ñoom kilifa yi Sénégal ci boppam ñoom ñoo jël dogal pour génne leen fii. Waaye gorede gi nga xam ne waa France wane nañ ko, loolu moom du leen jaaxal. Quotidien nag ñëw na di wax ci verdict bi nga xamante ne si wàcc na fële ca tribunal bu Saint-Louis. Mu ne garde corps yi sàmm sa kàddu yi nga xam ne jàppoon nañ leen lu tolloon ci 80 personnes nga xamante ne si ci période électorale bi dañ leen jàppoon. Démb nag lañ leen doon àtte, ñu ne daani diis na lool, ñenn ñi tëj nañ leen lu toll ci 6 mois, ñenn ñi ñu tëj leen lu toll ci 3 mois, ñenn ñi 3 at. Mu ne daan yi diis na lool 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 lool. Sud Quotidien ñoom ñoo xamle lii. Libération ñëw na ci lu doy waar, mooy xale bu góor bu am 3 at la ñu fekk mu faatu fële ca kusaan nga ca Goudiry. Ñu ne ko def loolu ak mooy bàyyi jiitleem. Buñ ko laajee nag li tax nga def ko, mu ne da doon venger wu ci yaay ji. Mu ne yaayam dafa ëmboon di ko nëbbu, moo tax dafa xoj xale bi ba mu faatu. Gendarmerie bu Goudiry nag teg na ko loxo. Tambacounda nag borom moto yi nga xam ne ñoom la ñuy duppee ay Jakarta man, tey jii nag doon nañ manifester bu méttee méttee fële ca Senghor. Mooy li ñuy ñaawlu mooy numéro immatriculation yi nga xamante ni si waxoon nañ leen duñ ci fay dara. Mujj gi nag nee na buñ demee ñu leen koy defaral dañuy di laaj lu toll ci 55 000. Loolu nag nee na ñoom ñi ngi koy ñaawlu ba nga xam ne tey jii ñi ngi doon wàcc ci télé bi di wane seen naqar, jàkkaarloog waaye takk der ñi ngi woos Jomaay ak Sonko daal pour ñu mën a wax ci lii. Dañuy dem fële ca Malika, manifestation bi nga xam ne si jàppoon nañ ko tey pour bëggoon ko amal foofu ca Malika pour ñaawlu rey gi nga xam ne rey nañ ko Diary Sow. Kii di préfet bu Kër Massar nag moom lànk na leen manifestation ba, ndax nee leen wàccewu leen ak li manifestation wax, moo tax mujj leen koo nangul, moo tax manifestation ba mujjul am. Mbokk ñu ngi leen di jaajëfal, dañ ñëw ci yeneen i xibaar ci yu gën a yaatu ci Guiar TV. Salaamaaleykum.